Mbokk yi, fàttaliku 2022 ci Kër Ñang TV, mbokk yi ñu ci àndal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di jégalu bu baax a baax ci kàddu gi, ndaxte soj mi dal ñëpp ci àdduna bi daanaka moo ñu dal. Waaye nag li ñuy fàttaliku 2022 ci gàttal rek la ñu koy def, ndaxte kat mënuñu fàttaliku 2022 te tàmbali wuñ ko ci li nga xamante ni moom moo di xar kanamu politique bu Sénégal. Niki Macky Sall, ginnaaw ba mu ñëwee ci nguur gi 2012 ba léegi, ci 2022 ci la ñàkkee ñaari élection am. Élection locale yi, ni ñu ko gisee, ñi di Yewwi Askan Wi daanaka dëkk yu mag yëpp ci Sénégal ñoo ko gañe. Waaye yemuñ ca, ñi ngi ñëw ci li nga xamante ne moom moo di élection législative yi, daal di xañ ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall majorité bi nga xamante ni amoon na ko 2017, ndaxte kat Macky Sall mi ngi amoon 127 députés ci élection yu 2017, waaye 2022 yi 82 di 83 députés rek la am, te Pape Diop sax moo ko mottalil ngir mu mën a am majorité.